Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaayub ku tedd ki Xaadima Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di Sëriñ Muntaxa Mbakke Bachir. Ñaan sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Sëriñ Tuuba gépp. Di nuyu ak ziyaara ki toog toogaayu borom Darul Muxti, di Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ. Ñaan sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootu borom Darul Muxti gépp. Di nuyu ak ziyaara mbokk yi nekk ci kippaango yi di ànd ak ñun fu ñu toll, kippaango cosaanu Sénégal, kippaango sàmm sunu mbatiit, ak kippaango gi ne Amérique di support Xam Sam Réew, ak kippaango gi nekk ci Facebook bi di ñuy safoo Xam Sam Réew TV. Ñoom ñëpp noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Mbokk yi, xam ngeen ni am na xew-xew bu ñu dëkkmal, te mooy màggalug Ceyeen Jolof, di barab boo xamante ni tubaab bi ñoo fa yóbbu woon sëriñ bi, mu dem fa ci weeru juin atum 1907, juin 1907, ba ci weeru janvier atum 1912, janvier 1912, ñu dog ko fa jële yóbbu ko Boqatul Mubaraka di Njaareem. Barab boobu nag moom la ñu fas yéene ànd ak yéen di leen fàttali fan mooy Ceyeen ak la fa xew. Cheikh Abdul Xuddus Mbakke, yàlla na sunu borom yokki leeram, doonoon ñaareelu xalifa borom Daarul Muxti, daf daan wax ni Ceyeen day cosaan, te it noonu la amee. Mu ni sëriñ bi day Daaru Rahman la fa amoon ak Daarul Xuddus. Ni Daaru Rahman mooy turandoo magam sëñ Abdu Rahman, moom borom Daarul Muxti mi nekkoon Daarul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbakke. Ñaareelu kër ga di Daarul Xuddus, mu ni mooy sama turandoo, ndax ñaari abdu yooyu yëpp ñu ngi feeñe ci Daarul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbakke. Waaye kenn ku ci nekk ba nga feeñee, borom Daarul Muxti yónnee ci sëriñ bi Ceyeen Jolof di laaj aw tur. Sëñ Abdourahman bi muy feeñ fekk sëriñ bi nekk ca kër gee ñu denc soxna Faat Issa Diop di Daaru Rahman, mu joxe ndigal ni dañ ko tuddee Abdourahman. Bi Cheikh Abdul Xuddus di feeñ, fekk na sëriñ bi jóge ci kër googee borom Daaru Muxti sancal ko ñaareelu kër ga di Daaru Xuddus, nga xam ni diggante ñaari kër yi ab kilomètre la. Bi borom Daaru Muxti yónnee di laaj aw tur, sëriñ bi dinañ ko tuddee Abdul Xuddus.
Ceyeen moom ab dëkk la woon bopp ba fa sëriñ bay dem fa la ko fekk, waaye yaari kër yooyu moom la fa sëriñ bi amoon. Sëriñ bi bi ko tubaab bi yóbboo Gabon, mu def fa 7 at. Bi ñu ko delloosee Sénégal, ci ko borom Daaru Muxti sancaloon ci ndigalam di Daarul Manaan googe nga xamante ni moom laa leen wax ni fa la sëriñ Abdou Khoudous ak sëriñ Abdou Rahman feeñe. Sëriñ bi sanc boobee ma nga fa ñëw ci 26 fan ci weeru janvier atum 1903, le 26 janvier 1903 nga sëriñ bi fekk borom Daarul Muxti ak njaboot gi Daarul Manaan. Mu nekk fa ak moom ba ci 13 fan ci weeru juin atum 1903, tubaab yi jëlewaat ko fa ngir yóbbu ko gànnaar. Mu nekk gànnaar ba ci weeru mai atum 1906, mai 1906. Sëriñ bi yónni sëriñ Mor Absolo ñu ko demal Daarul Manaan wooli ma Cerno. Bi sëñ Mor Absolo ñëwee woo borom Daarul Muxti ni ko sëñ bee lay woolu, mu ànd ak moom ñu jaar Sannoosi kër sëñ Sirelo, ànd ak moom ña nga dajeek sëriñ bi Louga. Damay wax ni sëriñ bi tubaab yi sababu zahir bi lañ yoroon, waaye sababu baatin bi moom digganteem la woon ak boroomam. Ndax bi ko boroom Daaru Muxti fekkee Louga, sëriñ bi daf ko xamal ni ko sunu boroom yebal na ma Jolof, kon da ngay dem, boo demee nga sañcal ma fa, te fa ngay sanc tudde naa ko Daru Rahman. Sëñ Musaa Ka way na ko, nee na boroom Daarul Muxti bi mu ñëwee Louga, sëriñ bi def ko ni demal Jolof te seet barab bu tàlli bu nooya nooy te bari ndox te àlle, nga sañc fak daaru ndeyaa di kiimaan, te boo demee tudde ko Daaru Rahman. Te booba tubaab yi xamalaguñ ko ni ko foofee lañ lay yóbbu, waaye sunu boroom xamal na ni ko foofee lañ la jëme. Kon boroom Daarul Muxti moo dem sañcal ko kër googee di Daaru Rahman. Ginnaaw bi la ko tubaab yi doog a jox 4 kilomètres yu carré, def ko titre foncier, jox ko ko. Bi mu bàyyi ko gànnaar nag ba ñëw Louga, ngir bañ a guddal ne kon dinañu wax fi mu jaar yépp bi muy ñëw Ceyeen Jolof. Ba mu nekkee Louga kër sëriñ Masamba, Alaaji Masamba Soxna, Fa la nekkoon. Ba mu fa jógee jaar Ndaqaar, jaar na Kokki ak yeneen i barab ba ñëw Ceyeen Jolof, sanc fa ci weeru juin. Lii wane ni sëriñ bi weeru juin atum 1907 la sanc Ceyeen Jolof. L'administrateur de Louga, muy commandant Louga, bind na gouverneur ab leetar ci benn fan ci weeru sulet ci at moomu, atum 1907, le 1er juillet 1907, di ko wax ni ko pli bi ma lay yónnee def naa ci biir leetar bopp Cheikh Ahmadou Bamba moo ma ko bind di ma xamal ni sanc na Ceyeen. Kon lu biir la ni sëriñ bi weeru juin la sanc Ceyeen Jolof. Ceyeen nag li taxoon tubaab bi yóbbu ko fa, bëggoon ko wéetal moo tax isolé ko, ndax booba Ceyeen ab àll rekk ko wër ak ay garab. Ñoom ñu jàpp ni bu ñu fa yóbboo sëriñ bi, murit yi duñ ko fa fekk. Ay booba xamuñu ni ba mu nekkee bitim réew muy Gabon, Maam Cheikh Anta ma ko mënoon fekk na ko fa. Biñ ko yóbboo gànnaar, mag ñi dañu doon fàq di ko fa fekki, ba tax na gouverneur Sénégal bi ne woon Gorée bind gouverneur général di ko wax ni ko Cheikh Ahmadou Bamba fii mu nekk ci Mauritanie di Satul Ma dafa jege diggu Sénégal ak Mauritanie, maanaam frontière bi, ba murit yaa ngi fàq rek di ko fa fekki. Dama bëggoon ñu jël ko yóbbu ko fu gën a sori ci biir Mauritanie, fu mel ni Fort Coppolani. Waaye booba fekk na administrateur bu Satul Ma moom it mu ngay bind gouverneur di ko wax ni ko Cheikh Ahmadou Bamba daal dootul yoon ngir ñu di ko téye fii ci Mauritanie, ñu ko war a bàyyi mu dellu si Sénégal, ndax fi mu nekk metti na, tàngoor wi ni mu dëkkee, loolu sax dafa dem ba jeexital ci moom. Te moom bi mu ñëwee Mauritanie ak léegi wanunu fi dara lool war naa tax ñu di ko fi téye. Ni ko xew-xew yi nga xamante ni xewoon na fi, moom da caa maandu woon. Xew-xew ba mooy kilifa ak tubaab bi nga xamante ni jamono yi fi sëñ bi di dem 1903 moo fa nekkoon, ñu doon ko wax Xavier Coppolani, te juboowul woon ak kilifay diine yi Mauritanie, seen diggante ñagasoon lool, dañu ko faat. Mu doonoon ay yëngu-yëngu foofee ca Mauritanie. Mu ni nag yëngu-yëngu yooyu Cheikh Ahmadou Bamba moom bokku ci, moom dafa jàpp ak njàmburam. Kon su fekkee jubu na la daal, nañu ko waajal mu dellu si Sénégal. Sëriñ bi, bi mu ñëwee Ceyeen Jolof, da nga xamante ni tubaab yi yaakaaroon nañu ni murit yi duñ ko fa fekk. Aha, murit yi tàmbali fenn fu ne ñu di fa bàyyi ko di fekk sëriñ bi yi Ceyeen Jolof. Loolu taxoon na commandant Louga diisoo ak gouverneur ba ñu jël ab dogal ni léegi balaa benn murita demati Ceyeen di ziyaare ji sëriñ bi, day fay galak ba mat impôt. Ndax xam nga ni tubaab yi impôt bi ci lañu doon dund. Ñu ni nag murit bu bëgg a dem ziyaare ji sëriñ bi da ngay fay lempo ba mat. Murit yi bëgg a dem ziyaare ji sëriñ bi tax na ñoom ñëpp ñuy fay lempo 100 bu ne 100, di fàq di dem, di fay impôt, di fàq di dem. Loolu taxoon na ci weeru octobre 1907, commandant Louga boobu meraat ci dem gi murit yi di dem. Mu bind gouverneur ni ko daal payum lempo mi baax na, waaye dama bëggoon daal ñu wut wax obligation boo xamante ni bii mooy li ñuy wax visa léegi. Murit bu bëggatee dem Ceyeen da ngay wàccoo ak juróom benni dogal lay doon. Boo ko defee ba pare nag, wone sa këyit wi nga feye lempo, foo man di jógee da ngay ñëw ba fii ci man, ma tamponeel la ko, nga doog a mën a dem Ceyeen. Nga xam ni visa bi ñuy wax visa Schengen, nga xam ni boo ko amee foo bëgg a dem ci tugal mën nga faa wàcc. Visa bi tubaab yi taxawaloon ngir ku bëgg a dem Ceyeen moo gënoon a metti fuuf, gënoon a jafe. Commandant Louga ni gouverneur, li ma bëgg balaa benn murita demati Ceyeen am ko, dana metti ci ñoom, waaye nag loolu rekk moo mën a tax dem bi ñu dem ci sëriñ bi wàññi ko. Ndax bi ñuy fay impôt, ku wane sa këyitu lempo dem, teewul wutoon nañu ay ceddo seeni nit ñuy kar murid yi ci àll bi, di leen dóor, di nungu seeni alal, di leen sonnal. Wut itam aw rek woo xamante ni ma nga Ceyeen laxasaayu ànd ak donga yi, kenn mënu koo xàmmee ci murid yi, te lu yendu u Ceyeen dana ko bind bu ngoonee loola fanaani ca commandant Louga. Ku fa ñëw, loo fa indi, koo àndal, lépp raj bi daf koy bind di ko yónnee commandant bi nga xamante ni moo nekk Louga. Mbokk yi, dafa mel ni liñ ñu joxoon ci simili mat na. Kon dama leen di jox, dama leen di dig daje ci pàcc bi ci topp, di ñaareelu pàcc bi, deuxième épisode bi. Dinaa leen leeral visa bi nga xamante ni bii balaa kenn na dem Ceyeen Jolof danga koy am ba noppi Fay impôt ba matal, doog a dem ci yéen ngir ziyaare ji sëriñ bi. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ziyaare ak nuyu Baye Cheikh Gueye, di ko jébbal nuyoo kippaango cosaanu Sénégal, sëñ Ablaye Cissé sa wolof, xam ni sëriñam ba sëriñ Abdullahi borom dër bi foofee la feeñee ci Ceen Jolof. Naa dana nu ca ñëw, moom la ñuy jébbal moom sa wolof nuyoo ak ziyaara sàmm sunu mbatit. Sëriñ Ahmadou Bamba Mbeng ak sëriñ Bassirou Fall, ñoom la ñuy jébbal nuyoo ak ziyaara support xam sam réew nekk ca Amérique. Sëriñ Abdul Ahad Ka moom sëriñ Mouhamadou Kabir Ka moom sëriñ Moussa Ka, moom la ñuy jébbal nuyoo ak ziyaare bi jëm ci daara yi sëriñ Moussa Ka di këppaango gu mag. Borom daara joojee bi sëriñ Moussa Ka nekkoon na foofee ci Ceen ba tawatoon fa, ba sëriñ Masamba lam ko faje ci kaasu warga la ko def, jox ko sëñ Moussa mu naan ko wér. Moo tax mu naa masoon na maa tawat ba xam caa ba xaw caa faatu, mu def sama docteur bu tee maa faatu. Moom sëriñ Masamba ci kaasu wargalal ma saafara, billaahi bàccey mbër te mët la kaafara. Kon sëñ Abdou Lahad Ka, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di ziyaare bokk yi njañse ci YouTube bi ak Facebook bi. Kon di leen ñaax rek ngeen abonné ngir vidéo bu nu dugal rek ngeen mën koo am te di ko bëgg, di ko aimé, di ko partager itam, mooy di ko séddale. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci ñaareelu pàcc bi ci waxtaan wi ñuy waajale màggalu Ceen Jolof.
Amadu Rabbi al-azim hamdan kadir la.